Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi ursila ala sayidina nabiyuna Muhammad imaamul mursalina wa xaatimi nabiyin wa ala alihi wa sahabati ajmahin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki yi siiwar internet bi, seen xarit Moustapha Diop Al Basir moo leen di nuyu, parce que yéene dellusiwaat ak yéen waxtaan wi mu baaxoo def ak yéen ajuma gu jot, daanaka 15 fan par ajuma, incha Allah. Tey nag tomb yi nga xamante ne bii moom lañ fas yéene indi mi ngi jëm rek ci Sëriñ Tuuba, ay tombam ci àdduna ak àllaaxira. Xisa bu njëkk bi dafa wax ne Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaarloo nee na àdduna ak àllaaxira li leen wuutale, maanaam àdduna ak àllaaxira leen wuutale mooy daraja joo mën a am ci àdduna, moom nit ki faaw nit ñi di la gis, faaw doomu aadama yi di la gis. Waaye àllaaxira moom ña bokkoon ay jëf bokk àjjana ñoo fay gise. Mu mel ne daraja yooyu mi ngi tàmbalee ci bis bu ñuy dekki, ndax xam ngeen ne dañuy dekkiwaale ay yére. Am na ñoo xam ne dañuy dekkiwaale ay yére, am ñoo xam ne dañuy dekkiwaale yére yu tilim, am ñoo xam ne yére yu rafet la ñuy dekkiwaale, waaye am na ñoo xam ne dañuy dekkiwaale yaramu neen. Daraja yooyu di wéy di wéy ba keroog suñ borom di leen àtte yóbbu leen ci seeni kër. Moo tax sëriñ bi ba tey wax na nee na fii ci àdduna danga fi gis koo xam ne day tabax ba teg ay néeg ci kaw, naa étage la jublu xëy na. Nee na day tabax ba teg ay néeg ci kaw te mbaarum ñax sax amu ko ci àjjana. Gis koo xam ne ab néegam nee na janax ya ak mbóot ya dañ fay dàqe, waaye kooka teewut këru céndeem, këru njëndeem mat na ci àjjana. Këru njëndi nag boroom xam-xam ñu ngi koy misaal ci ne njëndi mat na àdduna ñaari yoon, genn këru àjjana googu rek am na ñu wax ne mat na àdduna ñaari yoon. Kër googu nag ñu koy misaal ci ne kër gu ci nekk dana am junniy néeg, néeg bu ne am junniy lal, lal bu ne junniy soxna nekk ci. Waaye boo ko xoolee ci ne genn kër gu nekk mat na àdduna ñaari yoon, kon loolu dana yanu maanaa. Kon àllaaxira daraja ya ëppante na fa lool, ni ko alxuraan waxe, wala laaxiratu akbaru darajaatin. Moo tax it ab jullit war nay sant Yàlla fu mu toll tey góorgóorlu, ndax itam Yàlla léeg-léeg Yàlla teg la nattu boo xam ne boo gisoon lam la dencal sam xel dana dal bu baax. Léeg-léeg nga gis jàmbaar joo xam ne daanaka du noppalu, waaye dépasse ba sax mënu koo am. Nga gis koo xam ne ab coonaam demewul noonu, waaye daanaka mën naa dundal gox ba mu nekk. Loolu lépp suñ borom bu ñu xoolee loolu day, bu ñu xoolee tey maanaam ci réew yi nga xam ne réew yi tubaab yi ñu wër, buñ ci xoolee misaal rek danañ xam ne war nañoo gën a santaat Yàlla, ndax jàngoro ji fa nekk te lëmbe àdduna bi lam fay rey ci ay nit takku na takk goo xam ne buñ mënoon a jot ci suñ tàngoor wi ñuy jàmbat ak dëkk bu dëgër bi ñuy jàmbat, ñoom buñ ci mënoon a jot tey te suñ borom fanqal leen jàngoro jooje jóge ci ñoom, loola yaakaar naa tey ji buñ ci mënoon a jot ñoom tey danañ jël. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci ñaareel bi. Ñaareelu tomb bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu am na ku mas a ñëw ci moom jóge fa mu doon jànge. Moom daa mel ne day jàngale ci wàllu jàngale ak xam-xam ak coono yi ci ne ak way gi ci war a am. Ndonga loola ba mu jógee fa mu doon jàng ñëw ci sëñ bi ne ko dañ may dóor. Sëñ bi ne ko daa mel ne feeñul ci yaram wi.
Mu ne ko waaw, waaye ñu ngi may dóor. Nee na sëriñ bi ne ko foo toll? Nee mu ne ko wama ubari u nafsiya inna nafsa la amaaratu bi suu, inna nafsa la amaaratu bi suu. Aaya boobu la suñ borom di soññee mbokk yi. Kon aaya boobu inna nafsa la amaaratu bi suu, bakkan day digal nit ki ay ñaawteef. Kon loolu nit ki war na not bakkanam fu mu toll, góorgóorlu ba lépp lu mu dëgmal rek coono yaa moo mën koo muñ. Te itam xam-xam wala teraanga ak yu demee noonu kenn mënu koo am maanaam ci lu dul ay coona, kenn mënu koo am ci lu dul ay coona. Moo tax Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu daana ñaax ñi toll ci wut xam-xam, daana leen ñaax bu baax a baax, ba jagleel leen ak xasida goo xam ne muy xam ngeen mu nee na kun kaatiman, wax na ci ne kun kaatiman li durri wal bu saatanal xasdan wa taalal jiila yaa mutaallimu. Ba muy leeral foofu di wax ne yow mi sàkku xam-xam na nga muñ lor, na nga jéem a muñ, na nga muñ lor yaag coono ya, mooy tax nga amu jublu ca mas nga. Loolu mooy gàttal gi. Waaye niñ ko mën a dégge mooy, niñ mën a dégge loolu mooy boo tolloo ci di wut xam-xam nangoo muñ lor ya ak coono ya, nanga koo muñ ngir Yàlla. Xam-xam boobee bu ñëwee rek faaw mu ànd ak barke, barke boo xam ne xam-xam képp koo xam ne xam-xam rëccoon na la ngir ñàkkoon a jàng, ñàkkoon a muñ coono ab jàng, boo waxee wala mu gis la rek wala mu déglu la rek faaw dana rëccu lam doon sàggane ba xam-xam di ko rëcc. Boo ko defee mboolem ñi nga xam ne dañoo bëggoon a dabaatal faaw yaay doon seenu sang ngir yaa leen di mën a gindi, yaa leen di xamal. Kon wàllu xam-xam lu mën a yaatu la, waaye liñ ci jublu dëgg-dëgg mooy xam-xam bi gindee, boobu moo ci gën. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Sayyidina Ali rek, li an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min umri naxami. Suñ borom jubal ci yow kenn nit, Yàlla jubal ci yow kenn nit day moo gën sa dund gépp nga dund ko ci ay xéewal. Kon mbokk yi, loolu xam-xam rek moo ko mën a maye. Beneen topp, beneen tomb ba ca des, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaar lahu bi mu jógee ci géej gi dafa laaj Sëriñ Basiiru Mbàkke mamam, mu ne ko foo toll? Mu ne ko laxad radiyallahu anil muminina, laxad radiyallahu anil muminina. Mu tegtaloo ci ne kon liggéey bi nangu na. Xam ngeen ne aaya boobu la suñ boroom di wax, suñ boroom di wax ne gërëm na jullit ya jaayante woon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ca ron garab ga, te mooy sahaaba ya. Te itam ñu gis ne bu dee tukki bi ci wàllu saayir, nasaraan bi moo ko yóbbu woon, waaye ci wàllu baatin da koo jaayanteeg boroomam. Ba tey nettali bi dafa wax ne Sëriñ Masamba Diop Sam mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu law maxtaar lahu, mu ne ko yow ma yi ci alxuraan, yow ma yi ci alxuraan day damaa tiital lool, ndax gu ci nekk day lañ cay teg day doon lu raglu lool. Fekk booba ab kaamil la nga fa, sëriñ bi ne ko ubbil kaamil bi, nee na mu ubbi kaamil bi yem ci yow ma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Yow ma nad'u, bis ba ñuy woo kullu unaasin, bépp nit boo xam ne bi imaam ci seen jiit, bis ba ñuy woo nit ñi ci seen jiit. Ah mbokk yi, bis boobu nag yowmal xiyaamatul akbar, bis la boo xam ne jar naa di bàyyi xel, ndax dana dolli tawxiid, ragal Yàlla. Bis boobu day bu ñëpp dajee ci benn barab, muy ñu njëkk ña ak ñu mujj ña, ñëpp ci benn barab la ñuy daje, barab bu tàlli ñaay ci la ñuy daje. Bu boobaa dañuy xëcc jant bi mu jege, Ba mu jege bopp yi, nga wax ne bu boobaa yuuri bopp yi di bax mel ni ab laax bu ñor. Ñu bàyyi, ñu baal ma ci waxin wi ndax njàngale la. Nee na bu boobaa taxawaay ba dana yàgg lool. Ñu ne bu boobaa fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sanatin, ni ko Alquran waxe, 50,000 at yoo xam ne Yàlla suñ Borom da ciy àtte jaam ñi. Bu keroogee suñ Borom subhanahu wa taala day woo yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, mu leen di woo kenn par kenn, di laaj ku ci ne lam la yónni woon, ndax matale nga ko, ndax say nit jëfe woon nañ ko. Bu ko defee kenn ku nekk ci ñoom suñ Borom fàttali la la doxoon sa digg ak moom, bàkkaar ya nga defoon. Kenn ku ne ci ñoom bu keroogee da ngay tiit lool bay ñaan suñ Borom sa njëggalug bopp. Kenn ku ci nekk di wax naan: "Ah, lii ma def sama digg ak sama Borom laatal, waaye tëluma sama nit." Bu keroogee kenn ku ne da ngay ñaan sa Borom mu jéggal la. Kenn ku ne di wax naan: "Lag ma yónni woon ci sama mbooloo day, ñoom ñëpp àgge naa ko ci ñoom, wax naa leen ko, joxe naa ko, waaye sama bopp laatal man." Bu keroogee nag, mbokk yi, ku ci jàkkaarloog suñ Borom ci ñoom da nga amuk tiitaku jàq ndax melow bis ba. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax foofu ne bu keroogee day yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo fay am capacité jàkkaarloog suñ Borom subhanahu wa taala, ñaan ko mu yërëm xeetam wi. Mooy mu ne: yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarhama man rahima, ci alxalbu. Mu ne bu keroogee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jàkkaarloog suñ Borom ne ko: "Yërëmal sa xeet wi, yërëmal sama umma bi, yërëmal suñ xeet wi, yërëmal suñ xeet wi." Bu ko defee kenn ku ne ñu àtte leen, suñ Borom wéyal àtte ba, kenn ku ne mu yóbbu la fam la war a yóbbu. Waaye ci laaj boobu ki ko doon nettali nee na ko bi mu ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim googu rek, foofu la yemoon ca nettali ba. Mu ubbee kaamil bi yem foofu, foofu la yemoon ca nettali ba. Ndax sëñ Alaaji Mbàkke defar na ci tomb yi, liggéey na ci lu bare bari. Yàlla na ko hafisahullah, Yàlla na ko Yàlla wattu. Waaye li nga xamee ne moom lañ ci gisaat ci gëstu day, Yàlla dafa dogal ne suñu waajur am na góor gu daan ñëw ci moom, ñu koy wax Ibrahima Ndiaye, maam Ibrahima Ndiaye, mag la woon. Te mu fekk woon ci jamono Sëñ Tuubaa lu bari, daan ko nettali it, ñu bari xam nañ ko. Yàlla dogal ma mas a dem këram, dem naa këram ay yoon, ma mas faa dem muy nettali. Ma toog mu wax ne keroog bi Sëñ Tuubaa di nettali yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nee na keroog sëñ Masamba mi ngi toog, nee na keroog sëñ Masamba Jóob Sam, sëñ Masamba Mbàkke, sëñ Mandumbe, balim ci ñu baree bari ci magi taalibe bi, nee na ñu ngi toog. Nee na Sëriñ Tuubaa ni leen bu keroogee day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy taxaw layal xeet wi. Waaye balaa boobaa, nee na Sëñ Tuubaa wax, Sëñ Tuubaa ni leen balaa boobaa day Yàlla dana woo mboolem yonent bu mu bindoon, laaj la lam la dénkoon, niñ ko doon nettalee léegi. Bu keroogee jëf yañ doon jëf seen digg ak seen Borom moom la ñuy tal, ndax kenn ku ne am na foo jaar ak sa Borom foo xam ne danga ci amum tiit. Ah, mbokk yi, segam yonent bu Yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam mooy àgg foofa di am tiitugum jàqare ak bis bu jara xalaat la. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy am capacité bi jóg taxaw jàkkaarloog suñ Borom, ñaan ko ne ko: "Yërëmal sa xeet wi, yërëmal sa xeet wi," ba suñ Borom jéggal xeetam wi, ummaam bi, wéyal àtteem bi. Ñi nga xamante ne bii dañ leen a war a, buñ leen àttee kenn ku ne fa sa kër fañ la war a jëme, ñu jëme la fa. Niñ ko waxee woon ci njàlbéen ci, xam nga àjjana yi dañoo wuute.
Kenn ku ci nekk, na ma ko waxoon ci njàlbéen ga rek, sa jëf, jëf ja ngay jëf moo lay yóbbu àjjana ja tolloog say jëf. Bu ko defee jannatu nahim, adnaan, kawsara, jannatul mahwa, jannatu firdawsi, yooyu yëpp ay àjjana yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom firdawsi lañ koy xaroo ak ñooñam, yàlla nañ ca bokk. Waaye Sëñ Tuubaa nee na bu keroogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tax atte boobee jullit ña seen xel dal, ndax suñ borom dana tinu suñ borom, suñ borom dana ko tin. Te nee na bu boobaa day fu yonent bi taxaw sallallahu alayhi wa sallam, fu ngeen gis yonent bi gis ko fa moom Sëñ Tuubaa, te nee na du dem mukk bàyyi ñooñam. Nettali boobu yi day góor googu ñuy wax sëñ maam Ibrahima Ndiaye keroog nettali na ko ca këram, maa ngi toog, te fekk woon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari. Astafurlah, fekkoon na ci jamono Sëñ Tuubaa, waaw juumuma ba tey juumuma, fekkoon na ci jamono Sëñ Tuubaa lu baree bari. Kooku moo doon nettali bi doon confirmer wax ji nga xam ne sëñ Alaaji Mbàkke moomu indi woon na ko ci tomb yi. Kon mbokk yi, xam naa ne waxtaan wi tey du ko tax a bari noonu, waaye tomb bi ñu jël day tomb ba xaw a doy waar ci dégg-dégg, waaye lu mu ci mën di doon, nettali waxi Sëñ Tuubaa moom bu xasee ba ñëw ak nettali démb ak lu metti metti rek nañuy wax nit ñi la am. Lu neex am na, lu naqari am na, na ko boroom xam-xam ba daan waxe. Kon gën a góorgóorlu bu baax a baax ci ni ko sëñ bi daan diglee rek, gën a sàmmonte, gën a ragal yàlla, ndax lam daan wax naan rus na maa def luy rusloo, jomb na maa def luy rusloo sama taalibe, waaye tamit bëgguma sama taalibe di def leen loo xam damay rusloo ëllëg fa kanam suñu borom. Kon mbokk yi, loolu moo doonoon waxtaan wi tey. Xam naa ne gàtt na, waaye ñu ngi ñaan bu gàttee it mu ànd ak tegtalu rek ak njariñ. Di ko yamale foofu incha allahu rabbi ba ajuma, beneen ajuma ci waxtu wi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.